Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tey ñëw tey suñu 43eelu bind ci firib téere Laxdari. Ñu ngi tolloon ci sarti julli yi, fi boroom téere bi di waxee ni: wala yaxillu taxiiru salaati li adami tahaara, wa man faala dalika faqad asaa rabbahu, wa man lam yajid maa yasturu bihi awratahu salla uryaanan. Ni wala yaxillu taxiiru salaati li adami tahaarati, wa man faala dalika faqad asaa rabbahu, wa man lam yajid maa yasturu bihi awratahu salla uryaanan. Bu dee borom téere bi, ginnaaw ba mu ñu waxee sarti julli yi ba pare, mu leeral ñu ko, dafa am yum ñëwaat pour leeralaat ko, pour ñu gën koo xam te mu aju ci wàllu sarti julli. Mu ni wala yaxillu, du dagan, taxiiru salaat, yéexe julli, li adami tahaara, ngir ñàkk laab. Waxoon nañ la ni laab mënta ñàkk ci julli, dégg nga? Laab nag waxoon nañu ñaar laab: laabu toj, laabu sobe. Laabu toj moom mënta ñàkk ci julli moom mutlaqan, moom boo amul jëru ngay julli. Mu des laabu sobe. Laabu sobe boobu nag moom lañ la wax ni moom te day fekk nga am, dañ cee sàrt nga am ci kàttan, te tamit mu nekk loo xamante ni danga koy fàttali, ñu ci fàtte al qudra ma zikr, nga am ci kàttan ak fàttaliku, nekkul loo fàtte. Soo ko fàtte ba waxtu bi génn, doo ko baamtuwaat. Ba bu waxtu bi génn danga koy baamtu. Boo tamit soo ko amul kàttan, mënoo ko ba waxtu bi génn tamit, doo ko baamtuwaat. Moo tax kon laabu sobe boobu kooku moo ko tax di wax. Loo tax mu ni wala yaxillu, dagan, taaxiiru salaat, yéex a julli, li adami tahaara, ngir ñàkk laab, te mu nekk laabu sobe, dégg nga? Ndax moom dañ cee sàrt nga fàtte am kàttan, dégg nga? Moo tax ma ni loolu nag moom la leeral sànq, moom la leeral ci bind bi weesu, dégg nga? Mu doon wax ci wàllu yére bu taq sobe yooyu. Li tax mën la mën ngaa julli ànd ak sobe si, ndax lim nekk laabu toj moom moo tax, dégg nga? Mën ngaa julli ànd ak sobe si. Li tamit daanaka wax ji foofu lay delluwaat rek, dégg nga? Mu ne man faala daal, ko def loolu, yéex a julli ngir dangaa yéex a julli ngir ni danga amoon sobe boo tax moo tax nga yéex a julli, kooku dafay nañuy jëm, kooku daa mooy boroom, faqad asaa rabbahu, mooy na boroom. Kon soo sobe bu tax ci sa yére wala ci bërëb wala ci kii mu war laa taxa yéex a julli, dégg nga? Mu ni wa man lam yajid, ku amul nag, maa yasturu, lum suturaale, bi ci moom, awratu awraam. Kii moom waxoon nañu sutura awra sart la si julli. Kii nag dafa ñëw, moom amul lum sutura awra, même sart sutura awra tamit moom tamit dañ ci sart al qudra ma zikri tamit, moom tamit dañ ko ci sart waale. Moom moo tax kooku moom dañ ci sart xudra, moom moo tax kon moom boo demee ba mënatoo ko, dalay wàcc. Moo tax wa man lam yajid, ko amul, maa yasturu, lum suturaale, bi ci moom, awratahu, awraam, moom amul lum sutura awra, amul lum sol pour mën a julli, kooku salla uryaanan, mën naa julli ànd ak rafle, mën naa julli saamu sol yére, waaye day fekk ci kaw amul lu mu mën a sol, dégg. Moo tax wala yaxillu, dagan, taaxiiru salaati, yéexe julli, li adami tahaarati, ngir ñàkk laab. Wa man faala daal, ku def loolu, faqad asa rabbahu, may na boroomam. Wa man lam yajid, ku amul, maa yastur, lum suturaale, bi ci moom, awratahu, awraam, salla, day julli, uryaanan, di rafle. Wa man axta al qiblata acaada fi lwaqti, wa kullu icaadatin fi lwaqti fa hiya fadilatun, wa kullu ma tucaadu minhu salaatu fi lwaqti fala tucaadu minhu alfaitatu wannaafilatu. Wa man axta alqiblata acaada fi lwaqti, wa kullu icaadatin fi lwaqti fa hiya fadilatun.
Wa kullu ma tuaadu minhu alfaait minhu salaatu fi lwaqt fala tuaadu minhu alfaitatu wannaafilatu. Mu ni wa man axtaa al qiblata, ku mooy qibla, aada, baamtu na, fil waqt, ci waxtu bi. Wa kullu iaadatin, bépp baamtu, fil waqti, waxtu bi, fa hiya moom fadilatun, ngëneel la. Wa kullu ma tuaadu, lépp lu ñuy baamtu, minhu ci moom assalaat julli, fil waqt, ci waxtu bi, fala tuaadu, deful baamtu, minhu ci moom alfaitatu, julli bu weesu, wan naafilatu ak naafila. Faitatu mooy julli bu weesu, mooy julli xam ne waxtu bi génn na, wan naafila ak julli naafila. Mu ni koo xamante ni bale waxoon nañu bokkoon na ci sàrt yi tax julli wér istiqbaal xibla, mooy jublu xibla ci la bokk. Kii nag moom jéem naa jublu xibla waaye dafa juum ci xibla gi. Dafa julli ba pare, ginnaaw ba ñu ne ko: "Ah, fi nga julli, fi nga jublu woon di julli kat nekkul xibla bi, foofu mooy xibla, xibla bi nele la." Mu xool kat waxtu bi génnagul. Soobaa moom tamit day baamtuwaat julli gi. Su waxtu bi génnee nag du baamtu. Dégg ndax boo waaye nag koo xamante ni dangaa ñëw, dangaa war a farlu def loo mën pour julli ci côté xibla bi. Waxuñu nag nga ñëw rek daal di tey nga julli fenn rek daal di xibla, saa nga laajte, saa nga jéem a xam fi xibla bi. Ak kooku moom doo baamtu boobu, kooku da ngay baamtu ba faw. Ki wax mooy baamtu waxtu mooy ki nga xamante ni moom jéem naa xool xibla bi, jéem naa wër xibla bi ba pare, waaye mu jàpp na foofu fenn la, mu julli fa ba pare, ginnaaw ñu ni ko du foofu. Comme baamtu fi waxtu bi génnul, su waxtu bi génnee du baamtu. Dégg ndax ku ne, ndax nit ku nekk dangaa war a def loo mën pour xam xibla bi. Su fekkoon da doon julli ci digg ci biir julli gi, ñu daal ko koy wax de fekkee day def, fekkee lim tourné xibla gi dafa bëri, day dagg julli gi. Su fekkee bëriwul nag moom day defarwaat rek, continuer julleem. Dégg nga, mu ne wa kullu i'aadatin, bépp baamtu, fil waxtu, waxtu bi, fay fadilatu, ngëneel la. Bépp julli boo xamante ne lépp loo xamante ne dañ ne lii boo ko defee si julli, julli googu dañ koy baamtu ci waxtu bi, mooy fekk waxtu bi génnagul, xamal ni baamtu boobu noonu, baamtu boobu ngëneel la, mooy baamtu boobu dañ koo sopp ci yow, dañ koo sopp. Même boo ko deful du yàq julli gi, ndax julli googu wér na. Yóbbu ki nga baamtuwaat pour ixtiyaat, dégg, pour mu gën a lemtu moom moo tax. Kon saa buñ nee la lii danga ko war a baamtu waxtu bi, dañoo ko waa ko baamtu boobu dañ koo sopp ci yow. Mu ni wa kullu ma tuaadu, lépp loo xam te ne dañuy baamtu, min gu ci moom asalaat julli, fil wax ci waxtu bi, falaa tuaadu, defu baamtu, min gu ci moom alfaayata, julli boo waxtu dafa génn, wa naafi ak naafila. Lépp loo xam te neen ne lii boo ko defee julli gi danga koy baamtuwaat ci waxtu bi. Ci misaal, dañu la julli boo moyee xibla, julli gi danga koy baamtuwaat ci waxtu fekk waxtu bi génnul. Mun la loolu bu fekkente naafila nga doon julli, da nga doon julli naafila, bu nga julli naafila après ñu la naafila bi kat bi nga julli dangaa mooy xibla bi, waaw, naafila bi doo ko baamtu. Da nga doon fay tisbaaru démb, moom nga doon fay, nga fay ba pare, bi nga jullee ba pare ñu la kat fi nga jublu du xibla bi, dangaa juum, waaw, kooku tamit doo baamtuwaat tisbaar boobu, julli nga ko ba pare. Kon lépp loo xam te ne dañ ne danga koy baamtu waxtu bi, loolu su fekkee julli naafila la wala julli boo xam te ne waxtum dafa génn nga koy fay, ñaari julli yooyu noonu doo ko baamtuwaat. Moo tax wa kullu ma tuaadu, lépp lu ñuy baamtu, min gu ci moom asalaat julli fil wax ci waxtu bi, fala tuaadu, deful baamtu, min gu ci moom alfaayta, julli bu faat, mooy julli boo xam te ne waxtu bi génn na, wan naafila ak julli naafila. Wa man axtaal xiblata, ku mooy xibla, aada, baamtu na, fil wax ci waxtu bi. Wa kullu iaadatin, bépp baamtu, fil wax ci waxtu bi, fa hiya moom fadilatun, ngëneel la. Wa kullu ma tuaadu, lépp lu ñuy baamtu, min gu ci moom asalaat julli fil wax ci waxtu bi, fala tuaadu, deful baamtu, min gu ci moom alfaayta, julli bu weesu, wan naafilatu, julli naafila. Kon ñu yem foofu ba beneen yoon, insha Allahu rabbi.